Ngankoon ci wàllug kilifteef, seen jàmm jeex na guddi yi ñu toll baagante ci kanamu dikk ngir rek ñu daal di lëñ bët seen i mbir. Dara saw ba ko lu dul dañoo njoxt ne ba jamono jilee këppoon nañu kees daal di dëppoo alalu askan wi bëgg na mes na menteng raw gu ñi ca loolee doon mbir moo xamante ni leen mboolem ëttu yéenekaay xëy nañu daal di koy waxtaane. Bokk na ci nag yéenekaay gi di L'Observateur, ma nga naan Abdoulaye Sylla nag doon na ki nga xamante ne bu jiituwul ci yëf yi tamit gën na caa tax rip, ndax ay mbiram nag lëj na lool ak génn gi mu doon def wëtali bitim réew, yéen woon ab wurus bu takkoo takku. Loolee nag demoon na ci lu ëpp 2 ci ay tonnes, ma ngi ko daal di yeboon ci ab jet privé daal di génn ak moom. Lii doon mbir moo xamante ni ay kayit ñoo ko daal di firndeel, taxit nag gën naa yàgg ci kanamu enquête kat yi, ndax lu mu gàtt gàtt 10 waxtu jot nañ ko fa tàcc di lëñbët ay dàllam ak i poosam ba ci ay mbaxanam. Lépp lu mu amoon ci wàllu ko koom-koom ak li du wàllu ko suturo dal nay xaweeku naki démb moom Abdoulaye Sylla ci kanamu enquête kat yu, ndax kilifa yi dara la ñu ko mayul ak la ñu nekkoon ay tuuma la yu doy waar. Su fekkente nag am nañ cee firnde tama nar na ko ëppi buum moom Abdoulaye Sylla borom Ecotra. Moom day mbi gi nag ma nga doon miim ci kanamu enquête kat yu ne la ñu ko doon taqale, la ñu koy taqal amul lenn lum ci daal di laalaale, donte ne yëkkati na li nga xamante ni moo di ay passeport ak ay kayit, waaye nag nekkul firnde goo xamante ni la yéy na ci benn yoon ñi nga xamante ne ñoom ñoo di attekat yi. Ana kañ lay Sénégal di tàqalikoo ko musiba yi ko topp guddi yi ñu toll, ñu di ci limaale wàllu ko mbëkk mi ma ngay gën di jéggi dayu ak ay ndaw yoo xamante ni nii lay amuñ benn njaq rek tiitaange, donte ne gaal ga diggoon na ci Mbuur. Les Échos yi ni kay ne mbir yi ma ngay gën di tiis ak 269 doomi Sénégal yeneen yi ñu ne teer nañu ci île de Canaries ci fan yi lee dooni ndaw yoo xamante ni nii lay Espagne rek bañ a tayle seen bakkan jaare ko ci yoonu ko géej gi. Ay xibaar yu daal di bàyyi ko ci réewum Espagne moo daal di dëggal loolee ni 269 doomu sénégalais gis nañ ci ñeent ci ay soxna ak juróom-ñett ñoo xamante ay tutànk lañu. Ci buntu Sénégal lañu daal di jaare yegsi fi nga xamante ne moo di El Hierro ak Tenerife. Yéenekaay gi ne convoi bu njëkk bi nag 189 doomu aadama la ñu woon, ñu gisoon ci ñeent ci ay soxna ak juróom-ñett ñoo xamante ni la ay tutànk lañu. Sénégal gile la ñu daal di bàyyi ko woon. Ñaareelu convoi bi toll woon ci 80 doomu aadama, ba tey Sénégal la ñu daal di déparé woon. Touba Mbacké kay fa la ñu nar a taxawal yowmal xiyam te deewa guñu. Yéenekaay gi di Bés Bi Le Jour nee na dara du ko waral nag lu dul jafe-jafe ci wàllu ko wér gi yaram gu jéggi dayu lool ci biir askan wi. Yéenekaay groupe E-Media Invest bi ak gëstu bu yaatu ba mu fa daal di amal mi ngi daal di sottandiku sampee fokk barab yi nga xam dañ fay jaay wàllu ko garab ci diwaanu ko Touba Mbacké te amul lenn loo xamante ni ni lee tegeen na ci yoon ak ni nga xamante ni moom la ñuy daal di jëfandikoo yooyu les garab. Yéenekaay gi ne njaayum garab ya ca Touba ci yaama naax kenn xamul sax lu mu doon, ak ay pharmacien yoo xamante ni la ñi ngi yàq seen wàllu ko liggéey dem ba nar ko ñàkk, ndax lu mu gàtt-gàtt xayma bi ma ngay wane lay 300 ci ay dépôt ci ay barab yu mag yu yaatu lool ñi defa denc wàllu ko garab génnee ko di ko jaay dooni dépôt xayma nañu ko fa. Lii nag day daal di tolloo ko ci 100 boo jël 80 yu wàllu ko njaayum garab yooyu dara amu ci li nga xamante ni moom moo di kayit gu koy yoonal, te it nag dencun ko foo xamante ni fu baax la. Lii moo gën a yokk musiba gi. Marché Ocass moom ay moodu moodu ak ay bawol bawol ñoo fa daal di soppeeku def seen ëpp liggéey njaayum garab te xamun doom bu nu war a yëy wala bokk ñi war koo naan wala sax li nga xamante ni moom moo di ab siro xame wuñu ko ndax jànguñu ko, waaye yëf yi dañ ko bëgg a def ndi njaayam caaf wala bong bong ci dëkk bu sell bu doon dëkkub Cheikh Ahmad Bamba Mbacke Xaadim Rasul ci diwaanu ko Touba Mbacke. Lii doon ak musiba guñ leen war a fanqal ñoom askan wi. Wàllum njàng mi moom bu ñu ko daal di waxtaanee kii jafe-jafeem daañu gis mbégte gu réewum Sénégal daal di am ak yëkkati ko doomu Saalum Saalum bile doon Serigne Mbaye Thiam. Yéen a ngi koy fàttaliku, moom lañ fi dénkoon wàllug ponk boobeli ci gouvernement bi fu woon mujjantal gi wàllug ndox mi daal di teere ji ci ay yoxoom. Yéenekaay gi di Bés Bi Le Jour ak ëttu yéenekaay yu sakkan xëy nañu daal di koy delloo njukkal, waaye tamit dikk ci taxawaay boobeli ak googi leen ndombal tànk ak la mu daal di wundu. Ñi daal di def tànneef gi jëmale ci ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mbaye Thiam, mu feggoo ko beneen ëpp doomu Kenya ci Partenariat mondial pour l'éducation, doon ak kuréel gu yëkkatiku lool ci kaw àdduna wërngal këpp ñeel wàllu njàng mekk njàngale mi. Yéenekaay gi di Bés Bi Le Journée Serigne Mbaye Thiam jox nañ ko googale ndombal tànk gu am dayo ta diis gënal lool ak ku xam wàllu njàng mekk njàngale mi fi mu toll ci àdduna bi jamono jile, ak ay ndaw yoo xamante ni nile seen ëpp lim mi ngi gën di takku te xamuñu wàllu ko liifantu ndeyjoor wala càmmooy la ñu koy defee. Waaye tamit ay réew yu bari ci àdduna bi seen wàllu ko bisk doon alal ji ñu natt wàllu njàng mekk njàngale mi ak am ak wàññite gu ci am gu dem ci 100 boo jël 14. Lii doon aw sasaka waar wu yaatu woo xamante ni moom Saalum Saalum bi doon Serigne Mbaye Thiam nag war na ko bay ca googe leen ndombal tànk doon envoyé ak conseiller de haut niveau du Partenariat mondial pour l'éducation. Lii doon luy sigil réewum Sénégal ginnaaw ay weer rek bi mu daal di bàyyikoo ci nguurug Sénégal gi mu doon liggéeyal. L'Observateur ma nga delluwaat ak ñun ci banlieue bu Ndakaaru ngir waxtaane wàllum ñoll bi doon Sinébar Banque nam fay jëlaañoo. Loolee ñàkkul ne mooy li ci jotale ab élève bu ñu ne classe première la war a def bu école daal di ubbee. Moom nag lañ ko daal di fekk ci ay yoxoom, waaye nag sànni na ko ci kaw derub ab mbër ci banlieue bi ne ci moom la ko doon jëlee ngir doon ko jaayaatu ci biir dëkk bi ba mën caa am as tuut lu mu faje ay soxlam.